Nee na nag li si des moo ngi ci loxoy député yi nekk ci majorité bi.
Waaw, man je crois que député majorité yi sax, ñoom loolu ñoom la gën a waroon. Ñoom ñoo ko waroon njëkkee.
Ñoo waroon jël initiative.
Alassane Sall def Nii ñoom ñoo waroon jël initiative bi, parce que tey boo toolee mars 2021 nga ne leader bii di Ousmane Sonko dañ ko complot, fu ne ngeen tëgg fa sabar dañ ko complot, moom ci boppam mu taxaw. Gis nga li ko dal ci Adji Sarr, bu mu ko dalee ba pare lay bu mu sàkk. Wolof Njaay nee na jekkul lay rafet jëfin moom moo ko gën. Mu taxaw ne li lépp Macky Sall dafa bëgg def troisième mandat. Loolu mooy kii ligne de défense am. Ah, bu bëgg ma faagaagal comme ni ñu def Karim Wade ak ni ñu def Khalifa Sall. Mais maintenant que yéen am ngeen opportunité lépp leer, mais lépp na leer, parce que Mambay ñun tam république lañ nekk. République bu ñu fi nekkee mooy ñëpp dañoo yem. Parce que li fi xew mars 2021 ba tey ba 2024, il faut mu am responsable muy toore ci réew. Ay nit taxaw, ay baal pulde, ay xojo bombe di saaga ñi, ay nit di faatu, yaa may dégg, ak désordre bi fi am yëpp. Mais il faut que loolu koy moom un responsable. Bon, parce que xam nga ma fàttali la yu bëri, parce que dañoo dugg ci benn trempe boo xam ne Sénégal te gars yi dafa mel ni sax dañuy réeral. Bul fàttali daaw heure bi, bul fàttali daaw heure bi élection yi dañ ko ajoon, parce que lépp dafa am benn puzzle quoi boo xoolee. Donc c'est-à-dire que ma résumé gaaw, Macky Sall moom def na deux mandats, war na dem. Loolu rek laa d'accord sax ak Ousmane Sonko peut-être ci ligne de défense am, aspect boobu, parce que ak lu mënti am rek moom moo andi lépp. Bi mu waree def deux mandats am rek, yaa may dégg sa 2019 après la waroon fermer débat boobu noonu. Xam nga ba après am na ñoo xam ne prox ndox nañ ci Mambay. Léegi bul fàtte ne bi ñu demee ba Macky Sall di bàyyi troisième mandat, ci contexte boobu doomam Amadou Sall ci la commencé dox médiation. Man mii ci site bu tudd Sans Limite, ma njëkk ko évoqué. Ñu dem ba Bassirou Diomaye Faye confirmé loolu noonu ne moom contacté na nu mu tuddati Amadou Sall, doomu Macky Sall bi. Kon donc ñoom waxtaan dafa am ci seen biir nag. Léegi comme waxtaan dafa am ci seen biir, il faut mu leer, ndax ñun doomu Sénégal lu ñu faatu yooyu noonu dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo tëju après waxtaan, après lépp ñu gas ko suul. Loolu tam il faut ñu leeral ko nag, Mame Mbaye. Conseil constitutionnel bi, bul fàtte cool conseil constitutionnel, waa PDS dañuy waxoon dañuy porter plainte waa conseil constitutionnel, wala waa conseil constitutionnel tam ñenn ci membre ne dañuy porter plainte waa PDS. Loolu tam xoolal bi ñuy toogee ba tey, on veut tout faire passer par perte et profit, alors qu'on nous doit des explications, parce que calendrier républicain bi ñun ñëpp Sénégal ñoo ci yem. Kenn amul droit andi fi benn pëcc xoob boo xam ne pour ñu reporter ay élections la. Parce que loolu lépp dafa bokk ci puzzle bi. Gis nga, en définitive loi amnistie bii, bon, barki dem waa Nations Unies ñu ngi ciy àddu. Xam nga samedi bi passé rek, bu ñu ko revoir, ça va les rattraper. Bu ñu ko bàyyee mu jàll, ce sera un précédent dangereux boo xam ne pour stabilité réew mi, parce que ëllëg ëllëg kenn xamul lan mooy am. Man je crois que nag léegi xool ñoom amuñu lay, amul nag amnistie partielle, ay dañuy bàyyil ñii kii, lépp nañ ko àtte. C'est le principe de la double implication de la loi, elle est faite par tous, elle doit s'appliquer à tous.
Mamadou Fofana, jamono joojee ñuy wax wàllum amnistie lu ci aajowoo, jàppal ne kon fii réew mi toll comme yaramu màggat, foo ca laal day metti, rawatina kër docteur. Fédération des syndicats de la santé démb la ñu lancé seen plan d'action bu yees, sàkku ci gouvernement bi nag lañ sa jublu moo di weñ loxoom ba mu gën a bàyyi xel seen i sàkkuteef, maanaam seen i jàmbat. Bokk na ci seen plan d'action boobee grève générale 13 14 mars, ñu ne deetawaay doxum ñaxtu national le 25. Daañ fexe nag ba toogaax sunu kilifa diine yi ak représentation diplomatique yi. Organisation syndicale bi nga xam ne lu ëpp 12 ci ay entité ñoom ñoo ca dëxëñu, ñu ngay sàkku ci ilimaani joriñ Ousmane Sonko ak jotaay toog waxtaan ak moom. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Sow Dabakh, Germaine Dior.
Ñàkk waxtaan yu autorité yi bañal liggéeykat yi, lile la F2S di ñaawlu.
Nguur gu bees bi nangul waxtaan ak liggéeykat yi, nangul waxtaan ak syndicat yi. Loolu mooy indi jafe-jafe ci réew mi. Damay wax Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, moo wax Ousmane Sonko nañu toog ak nit ñi, ñu waxtaan ci réew mi. Ki nekk ci opposition, ki nekk ci ONG, ki nekk fenn, ci réew mi la ñu bokk. Xale yi nga xam ne ñu ngi leen di dàq ci bërëb liggéeyukaay, teguñu ko fenn.
Tax ba ñu ne dinañu amal ab grève générale ak marche nationale ci weeru mars bile, ñile di dànkaafu préfet bi.
Dinañ def grève générale bu 48 heures, muy le 13 ak le 14 mars. Bu ñu jógee foofu dinañ teg beneen marche le 25 mars. Ñu may ñu danañ ko def, ñu bañ ñoo may danañ ko def.
Seen yi poñ yu ñu yëkkati yu ba ñu ñàkk ko fullaal tax ba ñile di artu.
Pacte social balaa nga koo def day fekk la nga digleeg nit ki nga régler ko ba pare. Lam lay la muy laaj nag pour jamono yi di ñëw nga ne ko nañ ci waxtaan. Mais li nga xamante ni lu mu ak lu mu am ba pare la téye ko ci loxoom, dañ ñu kooku amul luñ ciy négocier, lu application rek moo ci des.
F2S di sàkku itam poste de direction yi bokk ci lu ñuy jongante, waaye itam ñu ubbi hôpital Le Dantec ak yeneen yu ni mel.
Mu ngoog moom lu Fofana si fàttali itam syndicat des médecins chirurgiens dentistes du Sénégal ñi ngi ci grève 48 heures. Démb la ñu ko tàmbali, tey ji la ñu koy ndar képp. Seen ñaxtu boobee daanaka ci biir réew mi yëpp la, lu dul urgence du leen tax kon sol seeni blouse. Waa SAMES la ñu bëgg moo di ci autorités yi ñu respecté seen protocole d'accord yi nga xam ne xaatim nañ ko seen diggante ak gouvernement bi. Jàngat nga ciy def moom du Fofana?
Ministre de la santé.
Waaw, gëj nañ ko dégg de.
Waaw, léegi nag moom. Nii la man.
Moom mooy si.
Moom mooy Ibrahima Sy. Léegi waaw, moom léegi anamu. Xanaa njabootam gii nag duñ fi nekk di def grève 48 heures, moom it mu croiser les bras toog di leen seetaan.
Maanu ci.
Mais loolu fan la? Mais bu fekkee ne secteur santé ak nu mu névralgique, nit ñi am ci ay jafe-jafe, nit ñi war a feebar faju mënuñu faju, nit ñi soxla ay médecins mënuñu leen jot, après dañuy dem faatu ji seen kër.
Mais moom jéggi nañ ko sax ñoom leen léegi.
Oh, mais oui, parce que le gars apparemment moom ministère bi mënu ko gérer. Parce que tam loolooy problème bi. Bu fekkee ne le gars mënul gérer ministère bi, duñ dem seeti kilifaam. Parce que tam loolu moom mooy dëgg. Plateforme revendicative fii nañ ko fekk, fii nañ koy bàyyi. Régime bu ñëw di nga ko hérité, après fii nga koy bàyyi. Keneen ku ñëwit day jël yanu moom it. Lëm ca mën la ciy def, lum ca mënul mu bàyyi. Mais au moins nga recevoir leen, toog waxtaan ak ñoom. Lan mooy problème bi? Loo ci mën a satisfaire nga ne lii mën naa ko, loo ci mënut nag nga leen lii mënuma ko. Ngeen waxtaane dëgg, li nga mën li nga def ko, li nga mën li nga mënul li nga ne leen mënuma ko. Bu dee da nga koy reporter déwén wala ci yeneen at, yow yaay xool. Mais c'est pas normal secteur santé di grève 48 heures, et puis grève boo xam ne grève générale la pratiquement, parce que nekkul benn corps rek moom moo taxaw ne noo di faj. Pratiquement branche yu bëri ci médecine ñoom ñoo banque seen loxo. Est-ce que sénégalais bi dañ ko ne kat yow da nga am droit à la santé, mu war a dem hôpital, ñu ne ko oui, médecin yi de dañoo grève, wala chirurgien bi daa grève, dentiste bi daa grève, parce que oui dañ leen amal loo xam ne war nañ leen ko jox, joxuñu leen, am na lu ñuy laaj mun ñu ko lijjanti. Mais jàpp naa ne le ministre ci boppam moo waroon balaa problème bi di yegg si fii nii, parce qu'il y a un préavis d'abord, balaa mu yegg si fii nii mu mën leen recevoir, jéem a xool comme ni muy régler le problème bi. Bu ko defee du ñu nekk ci ay 48 heures de grève. D'autant plus que Sénégal pour nga faju sax en temps normal problème la, waxantuma la nag bu nit ñi nekkee ci grève. Et avec ça on veut ñu garder ñi nga xamante ne nii moom mooy nos meilleurs médecins yooyu, mais dañuy dem seen yoon parce que s'il y a pas de motivation après na nañuy def. Donc jàpp naa ne ministre bi ci boppam moo waroon a njëkk a taxaw pour jéem a régler ce problème. Maintenant bu fekkee ne trouver wuñ solution seen diggante, peut-être le premier ministre pourra entrer en jeu pour xool nu ñuy solutionner yenn yi. Peut-être le ministre en tant que tel am na peut-être yenn décision yoo xam ne mënu ko jël, il faut mu concerter wu ci premier ministre ak président. Mais loolu yëpp c'était à faire en amont avant ñu yegg si quand même ci crise bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Et maintenant bu fekkee ne le problème n'est pas réglé, la nañuy def? Gars yi ils vont durcir le ton, après na nañuy mujj waaye ñun ñi war a faju ñun ko ñun ñooy dem léegi ñun ñu ne mais hôpitaux yi ay miroir nañu doon su booba. Et jàpp naa ne quand même le ministre de la santé il faut ñu sentir ko. Kenn sentirul ministre de la santé, ministère de la santé doxut, santé Sénégal doxut, moo gën a feebar sax ñi nga xam ne ña ngay dem ca l'hôpital yi di feebar. Donc le ministre war na mën a lijjanti problème bi.
Ñoom syndicalistes yi nee nañu sax nguur gi ci boppam la ñu sentirul, ndax nag seen ak jàmbat mu ngay tàbbi si noppi ku tëx, kenn faalew leen te yàgg nañu jàmbat loolee. Ay kàddu lay bawoo ci Yvette Keita, secrétaire général par intérim bu Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal, UNSAS. Ñoom centrale yi sax njiit ya daje nañu ngir nag teg seen i pexe, plan d'action ngir xeex bi ñu gën ko taral. Dugal nañu préavis de grève. Yvette Keita wala sax préavis de grève la ñu fës ne dugal. Ñu teewlu ko ci téléphone Younoussa Baldé.
Jotuñu dara, dégguñu dara, waaye ñun yàqaluñu dara ndax ñu ngi continuer rek di dérouler suñu plan d'action. Li ñu tënkoon daal ñu ngi ci ñun ci suñu boor. Xam nga balaa nga naan grève générale nga déposer préavis. Waaw, ci li ñu jublu nag. Ci lañ jublu.
Dafa mel ni tey jii nii saa yéen a ngi réunion, yéen secrétaires généraux yi.
Ñu ngi daje, waaw, ñu ngi daje ci suñu biir di waxtaan suñu biir, dérouler suñu plan d'action ni ma la ko waxee ci njëlbeen.
Mais Al Amin Lo nee na mun nañu dem sax ba wàññi ay salaire.
Loolu man yaakaar naa ne xel sax waru koo xalaat, xel mënu koo xalaat itam. Xëy na nag ci rôle am la nekk, ci bëgg-bëggam la nekk, ci gis-gis.